Bu kenn xeeb dara. Sëñ Moussa Ka dafa wax ni màggal gii, màggaluk sëñ Tuubaa gii mooy màggal gi yeyoo miiraasu, miiraasu maanaam futteeku ba jeexal tàkk. Nee na màggalu sëñ Tuubaa gee ko yeyoo. Dafa wax ne diglul ma wax la màggal gi yeyoo miiraasu ba dese woo dara ni kuy France, mooy bis ba Bamba xëyee Mbàkke Baari tabbi ci biir géej li xidmatu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
Asalaamaaleykum mbokk jullit, mbokk murid, tey màggal Touba fii nga xamante ni nag moo di kër Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kuli murid, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér-gu-yaram, ndax bu ko defee rek mu wëy di maanaam jiite ñi nga xamante ni nag ñoo di lii di communauté murid bi. Daayira Drous Mafatihul Bichri at bu jot nag di dal fii ci këru sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, di xalif général des Mourides. Naka noone ni ngeen koy gisee tey sunu jëwriñ di jëwriñu daara ji, Serigne Bàcc, moom nag mooy jëwriñu daara ji nga xamante ni moom la ñu duppee daayira Drous Mafatihul Bichri. Mu nar a ñëw nag waxtaan ak ñun ci solos màggal gi ak i tamit lépp lu nga xamante ni nag moo undu li nga xamante ni moo di gile daayira. Ñu fas yéene ko nag dalal di ko wax asalaamaaleykum sëñ Bàcc.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, santaat Serigne Touba, doole ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko nam ko bëggee, te liggéey bi lépp itam na ànd ko moom barke alxuraan. Noo ngi amaan mbégte bu baax di ziyaare bu baax mboolem mbokki taalibe yëpp, rawatina waa daayira Durus Mafatihul Bichri.
Tey di bésub màggal, bés bu màgg, bés boo xamante ni àdduna wërngal këpp ñoo koy màggal, jëm ci li nga xamante ni moo di tukki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Lan nga ñu mën a firnde wala lan nga ñu mën a indilaat, maanaam dikkalaat ci xew-xew bés bu tey?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu, muy lan moo wundu bisub tey bi. Bis bi nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku tey jii di bis boo xamante ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul moo ko joxe woon ndigal ci ñu santale ko boroomam subhaanahu wa taala ci bis bi nga xamante ni nee na awma lu dul moom. Waxoon ni itam képp koo xamante ni sama mbégte sa mbéga, su bis bi dikkatee nag ma ci sant la yàlla. Wax ni itam cant googi bu ci kenn xeeb ginaar, waaye bu ci kenn naw gileem. Li wund nag mooy santale, mooy sàkku ci képp koo xamante ni mbégam mbég sa mbégum Sëriñ Tuubaa sa mbéga. Li tax sëriñ bi sàkku loolu mooy xéewal yi ko sunu borom defal, cant gi mu ko war a sant da cee xeeb jëmmam. Ndax dafa wax ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Daa di waxaat ne sababu xaybati ya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Wax ni sama sababu génn bii nga xamante ni moom laa génn ci yow ma sabti, fas yéene liggéeyal ji sunu borom subhanahu wa taala te jaare ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Alamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Wax ni dem gi dem la goo xamante ni damay dem ngir dimbali samay ñoñ. An ak araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi. Mu nekk demuk rammu mboolem ay ñoñam. Wa an akuna xaadiman fi daw mi, demuk liggéeyali ji sallallahu taala alayhi wa sallam ca dawme muy géej gi. Tukki boobu nag moo wundu wooteb sëriñ bi ci cant gi, ndax bis bi mu fi xëyee di bisub gaawu dem Liggéey la ji boromam, bis boobu bi moom lay sant Yàlla. Te dem gi itam wax na ni su dul kon ak demam gi kon wolof nasraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Wax na itam ni mboolem li ma doon wut ci sama borom ci tukki bi la ma ko defalee. Wax na itam ni mboolem barab bu ma mas a jaar ci biir tukki bi sunu borom defal na ma fa loo xamante ni kenn mësu koo am. Sëriñ Tuuba sunu borom bi mu bindee sunu maam Aadama ba ni Sëriñ Tuuba feeñe ci zahir, kenn mësta mel ni Sëriñ Tuuba. Yoon wi mu jaar itam bi sunu borom bindee sunu maam Aadama ba ci jëmmam kenn mësu faa jaar. Doxin wi muy dox itam bi sunu borom bindee sunu maam Aadama ba ci Sëriñ Tuuba kenn mësta doxe doxinu Sëriñ Tuuba. Ndax moom dëgmal gi mu dëgmal boromam, Cheikh Abdoul Ahad nee na gontiwu ko, da koo xëyee. Sëriñ Tuuba damay faral di wax ni jubli gi mu jublu Yàlla moo taxoon daanaka mës amul fenn fu mu mas a toog te jubluwul penku, ngir jublu gi mu jublu boroomam subhaanahu wa taala. Bëgg Yàlla ba jeex ci tàkk, bëgg rasulullahi alayhi salaatu salaam ba jeex ci tàkk. Ndax waxoon na ni rabbul alamin dafa xool jamiul alamin ma gën cee sopp xayrul alamina. Nee na sunu borom mi bind mboolem mbindeef yi, Sëriñ Tuubaa nee na dafa xool mboolem xoli mbindeef yépp, sama bos gën cee bëgg rasulillahi. Sëriñ bi bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam danaan àgg di waat ci bëgg gi mu bëgg yonent bi, billahi ahbabtu rasulillahi, moom Seexul Xaddim. Tukki bi nag moo waral màggal gi, moo waral cant gi Sëriñ Tuubaa di sant. Ndax dafa waxoon ni kun shakiran li niamil jalili fa zukru baabu zeydi wal maamul. Nee na nekkal di sant sunu borom, ndax ndolleen lay tax mu mën a am cant lay doon, la in zakartum la azidannakum. Loolu Sëriñ Abdul Ahad wax ni ndolleen moom ci cant rek lañ koy jëlee. Sëriñ bi doon sant sunu borom, woote itam ni képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nag ma ci sant la Yàlla. Loolu nag moo wundu mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, mboolem soppe Sëriñ Tuubaa yi, mboolem umma islamique bépp àndandoo saa su 18 ci weeru safar jotee ñu dajee ci dëkkam bu tedd bii nga xamante ni waxoon na sunu borom ni ko wajaalhu daariye kal madina, defal ma sama dëkk bi mu mel ni madinatu munawara, dëkk boo xamante ni lu am ca madinatu munawara rek na am fii ci Touba. Loolu moo wundu ñuy dajee bis bu 18 dikkee ñu dajee ci dëkk bu tedd bi ak feneen ci biti réew yépp sax, waaye fii moom li ñuy wax central bi, dëkk bu tedd bi di Touba, ñu fiy dajee di fàttaliku liggéeyu Sëriñ Touba bu sell bu tedd boobu bii nga xamante ne wax na ni raafaxtu fi xidmati tawfiixi xaalixina. Nee na liggéey bii ma doon liggéey di sama borom te di ko jaare te jaare ko ci rasulillahi, laq naa ci ngërëmal sunu borom.
Ñu bëggoon nga fàttali ñu ci tukki boobu nga xamante ni tukki woon na ko, ban réew la woon ak yan maanaam jéego la fa amaloon ak tubaab yi ba tax ñooñee daal di ko bàyyiwaat dellusiwaat ci biir fii ci Sénégal.
Waaw, sëriñ bi Touba gii, Touba la waajale tukki bi. Touba ci Daaru Xuddoos gii la defee lixtikaaf bi wund yoon wi. Sababu tukki bi yépp ci Touba la tàmbalee, ci Touba la doore. Bi mu jógee Daaru Salaam sanc Touba, jóge Touba dem Mbàkke Baari Jolof, Ceyeen. Ceyeen Jolof fa la jógee dem ci géej gi, fa la xëyee bisub gaawu ginnaaw bi mu jotee ndigal ci borom subhaanahu wa taala, ndigal li jaar ci rasulillahi, mu xëye fa, xëye Mbàkke Baari daal di dem dajeek nasaraan si ca Jeewal, fanaan Jeewal, xëye fa dem Louga, dem Ndar. La tax sëñ Touba dem Ndar luy ay pexe yuñ tegoon la, waaye nag dafa lu ne day am sabab. Sëñ Touba dafa waxoon ni nasaraan si sunu gëmoon Yàlla ma warlul leen àjjana, ndax li ma am ci sama borom lépp ci ñoom laa ko jële.
Ndax fasbir kama sabara ulul asmi la sëñ Moussa Ka wax ne lañ fa xaata bante bambaay mbër mi. Waaw, nee na yan bañ yenoon xutbu ya ak abdaal ya te attanuñ ko moo ko fag raw gaaña dëngëñ di wéy te tawatul balaaya. Suuratul laxwaane la am ci laaya. Daan ne mboolem kumulul awliyaaw góor Yàlla yëpp ay naaxis lañ bambaay kaamil, mbër yëpp suq lañ bambaay kaabal. Daan nag man shakka fi dalika fal yu jaribu wa may jaribu baaba taqarubi. Daan ne Sëriñ Tuubaa, Cheikh Moussa Ka may wax ne Sëriñ Tuubaa jaayante na ak Yàlla te mësta xàcc, mbooleem ko am ab cër ci Yàlla seedal na ko ko moom Cheikhul Xaddim. Mu dem Ndar, jóge Ndar ñëw Dakar, jóge Ndakaaru ginnaaw ba mu fa fanaanee ñaari guddi, ca ñetteelu guddi ga ci la fa jóge ci gaawu ba daal di dem ci géej gi. Barab yi mu jaar bari na, waaye fam gën a yàgg mooy Gabon. Barab yu bari nag bu fa gaal ga àggee day taxaw, waaye sëriñ bi fa mu wàcc yàgg fa lool mooy Gabon. Nee na ca Gabon googi wax na fa lu ne boroomam, sunu borom maye ko fa lu ne. Naajeytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa hinda jeewali. Ci iblis moom sëñ Tuubaa ngi teqalikoog moom ci Jeewal. Maanaam li ñuy def am xar foton ko yeew ko bam ni ngodd nga aj ko ca kaw, sëñ Tuubaa foofu la ko daane ci Jeewal. Daal di nag liggéey la ji boroomam. Li taxoon ñu jële ko fi ginnaaw juróom-ñaari at bi mu dellusiwaatee ba wàcc Ndakaaru, ña ko fi jële woon xam nañ ak soppi ko amul ci jëmmam. Mu wàccaan Ndakaaru delluwaat Ndar, jóge Ndar wàcc ci jéeri ji. Ci la jaare Sannoosi, jaar barab yu bari ba agsi Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta moo màggal ñibbisig Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo woote ak demam. Maam Cheikh Anta moo màggal ñibbisig Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, Cheikh Anta ko njëkk a teral. Ngan goo xam ne ay bis la, maam Cheikh Anta defal ko ko ci Daaru Salaam. Mu jóge Daaru Salaam dikk Daarul Mannaan, jóge Daarul Mannaan delluwaat Gabon, delluwaat Gànnaar, jóge Gànnaar ñëw Njaareem moom Cheikhul Khadim. Ginnaaw Gabon, Njaareem bokk na ci barab yi mu gën a yàgg, ndax lam am Njaareem amu ko Gabon. Am na Njaareem 14 at moom Cheikhul Khadim. Waaye ci biir loolu lépp nag, Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu salaam rek ci la Sëñ Tuubaa nekkoon. Doon jëmm joo xamante ni ku Sëñ Musaa Ka neen ku mos a gis Sëñ Tuubaa doo ko laajte, da nga xam ne mooma, fu mu mos a teew ñu xam ne mooma. Te saf sapp ak boroomam, fees dell, jëriñ àddina, jëriñ képp koo xamante ni yaa ngi ci kaw suuf moom Seexul Xaddim. Wax na ni sama tukki bi sunu boroom defal na ma ci lu ne. Daa di wax ne xafistuma siina anit dafatiri fala takun xan xidmati bi faatiri. Nee na sunu boroom mi nga xamante ne mooy fay ab liggéey, liggéeyal naa ko loo xamante ni fay na ma ci loo xamante ni sama cant sax da cee lot. Moo tax mu woote sant gi mu woote. Barab yi mu jaar bari na, jaloore yam fa def rëy na. Sëñ Tuubaa fu mu mas a wàcc wàcc fay xéewal.
Ci 18 safar muy 18 fan, weer bi moo tudd safar wala Ahmadou Bamba moo tuddee weer bi safar, jël ci 18 fan ak lan moo waral 18 fan?
Waaw, weer wi ci wàññi arab safar la tudd, muharram safar. Maanaam ni ñuy waxee ñun gàmmu ak tabaski, tamxarit, màggal, gàmmu, rakk ji gàmmu, ñoo ñu ko waxee ci wolof. Weer yi dafa am nu ko arab yi di wooye. Weeru digg wii nag, weer wii nga xamante ni mooy weeru safar, ñu koy wax màggal ñun, arab yi safar lañ koy wax. Sëñ Moussa Ka nee na ci weeru digg la diggeeg boroomam ni ko dinaa dem géej ni may jom, ni may borom jom. 18 fan nag moo dëppoog bis bi sëriñ bi jógee janoog tubaab yi fas yéene dem ci géej gi. Waaye am na fu mu wax ne xarajtu yawma sabti rabia safar. Boo demee ci xasida gam tënkee rabia safar, mi ngay wax naan ca xarful baa yi bi kaw nikal baaqiya kufa mawti ila nasara wastami li sawti. Ci nekkuk aji des gi di albaaqi di sunu borom subhanahu wa taala, Ci desam googi la desale sama bakkan ci loxol nasaraan yi, ni sama bakkan du fa rote mukk, moom Seexul Xaddim. Kon moom bi muy dem xam na ni kuy dem kuy dellusi la, ndax li koy firndeel mooy xam nga li tax Sëñ Tuubaa wàcc Ndakaaru dikkaat Ndar, ba muy dem la bind xasida ak asiiru jox ko Sëriñ Ahmadou Ndiaye Mabey ni ko damay dem damay dellusiwaat fekkaat la Ndar. Sëñ Tuubaa xamoon na ni bu dikkee bu demee ci géej gi ba wàcce Ndakaaru dana dikkaat Ndar. Moo tax bi mu wàccee Ndakaaru Ndar lañ ko indiwaat. Moo tax sëñ Moussa Ka ni mu woolu Ahmadou Ndiaye Mabey wan ko asiiru cim taax, wan ko asiiru ni ko yaa may seere, damay dem liggéeye ji dellusiwaat, moom Seexul Xaddim. Loolu nag ki xam fi mu jëm du fa ragal, ki xam li muy fekki du fa ragal, waaye xam fi nga jëm, xam la ngay fekki, xam li la tax a jóg. Sëñ Tuubaa dañu woon soo bëggee dem yóbbaale li nga yor, soo demee fa nga jëm fekk fa la nga gën a bëgg, mais da ngay folli say nopp fal say bët. Moo tax Seexul Xaddim woote cant gu rëy gii 18 ci weeru safar ci njaareem la ko woote, moom Seexul Xaddim ci tal sasin.
18 weeru safar ci la dajeek
18 ci la dajeek tubaab yi, waaye génn bi xaraj ci yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii shahri safar, nee na génn naa ci 18 moom Seexul Xaddim moo bind. Waaw, daal di ni nag maanaam tukki bii tukki la boo xamante ni maanaam lépp loo xamante ni lu ñuy dimbali la ñun taalibe yi ak mboolem ku sopp Sëñ Tuubaa mën nga ko amee ci biir ci màggal tukki bi. Moo tax màggal Tuubaa sëñ Moussa Ka bi mu wax day wax ni màggal Tuubaa nekkul ci ay téere. Nga ne ko lu tax? Mu ne la sëñ Tuubaa li ko Yàlla defal xajul ci bopp ku jàng. Ne ki jàng nii bu sukkandikoo ci lim jàng du mën a reconnaître may sëñ Tuubaa. Moo tax dafa wax ni màggal Tuubaa màggal la goo xam ni newul ci téere ngir mayi Seex Bamba xajul ci fóore. Nee na li sëñ Tuubaa am xajul ci bopp ku jàng. Moo tax ñun lu sëñ bi bëgg rek mooy suñu bëgg-bëgg, duñ sax nekk di xalaat.
Ginnaaw ba mu demee tukki boobu Gabon dellu si liggéeyal suñu borom, tey mu ñëw maanaam màggalul bés bi nga xamante ni moom la dellu si, wante mu ngi màggal bés bi nga xamante ni moom la demoon. Tey bés bii ñuy màggal, ana lan mooy li nga xamante ni moom la ci maanaam digle dëggantaan ak lan moo si tere?
Waaw, loolu de ni ma ko mën a misaale mooy tukki bi nga xamante ni moom la sëriñ bi woote, màggal gi moom, màggal gi sëriñ bi woote dafa wax ni képp koo xam ne sama mbég sa mbéga su del seen nag ma ci santale sunu borom subhaanahu wa taala, wax ni bu ci kenn xeeb dara lu toll ni ginaar ku ko ci am defal moo ko ca santalee ma ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, bu ca kenn naw gileem. Kon diggante ginaar ba gileem lu waaye am rek defal ko ci Sëriñ Tuubaa, xam ni ndigal la loo xamante ni képp ku koy jëfe mën ngaa teg sa baaraam ne lii may def Sëñ Tuubaa ma ko digal. Te murit Cheikh Moussa Ka nee na ab taalibe lu mu jëf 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 te àndul ak ndigal yowmal xiyaam sunu borom du ko nangul. Laa tafxaloo shay'an bi xayri isni fal isnu shartun li xabooli sha'ni. Sëriñ bi moo ñu digal ñun ñu màggal bis bi, moo tax nu ne lañ koy màggale, li ko tàmbalee ci ginaar ba ca gileem dañ ko ciy màggal. Ñun nag ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. La Sëñ Tuubaa waxoon mag ña ci njaareem, da leen a waxoon ni yéen de la daan dal saxaaba yi dalu leen. Saxaaba yi de ñoom lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ci seenu njëlbeen, bu dee lu muy santaane la, la ñuy laaj mooy lii buñ ko defee lan ak lan mooñ ci mën a fekk. Waaye Sëñ Tuubaa dañu mag ñi yéen moom maanaam saa su ndigal jëfe jibee rek du ngeen ko du maanaam na ma ko waxee ngeen koy defee, waaye du ngeen sax lijjanti lan moo leen cay fekk bu ngeen ko defee. Mooy la daloon waa kër yonent Yàlla Muusa te ba mu leen waxee ni leen wut leen aw nag, ñu wutu nag ba pare ñu dem dajaloo ni nañ ko laaj nag bu mel na la ñu wut. Mu wax leen nag wa nañuy mel, ñu ne ko couleur ya nan lay mel. Waaye ñun sëñ bi dani li tam li ko doore ci ginaar ba ca gileem. Moo tax fi mu toll nii maanaam bépp ndawal goo xamante ni sariya daganal na ni lii baax naa lekk ci lislaam, dañ koy santale Sëriñ Tuubaa boroomam ci màggal gi.
Kon màggal gi loolu yi mooy li nga xamante ni moo ko wundu. Cant gi looloo ko wundu. Te it maanaam sëñ bi neen bu kenn xeeb dara. Waaw, bu kenn xeeb dara. Sëñ Moussa Ka dafa wax ni màggal gii, màggaluk sëñ Tuubaa gii mooy màggal gi yeyoo miiraasu, maanaam futteeku ba jeexal tàkk. Nee na màggalu sëñ Tuubaa gee ko yeyoo. Dafa wax ne diglul ma wax la màggal gi yeyoo miiraasu ba dese woo dara ni koy France, mooy bis ba Bamba xëyee Mbàkke Baari tabbi ci biir géej li xidmatu way gëm ko rek doy na ak baax. Waaw.
Ñu dellu si waat tuuti ci tukki bi nga xamante ni daal dina jot a julli ci biir géej gi. Julli boobu nekk loo xamante ni yëm na àddina. Tey boo ñu doon firndeel julli jooju noonu, wala boo ñu si doon xamal ab bunt, lan nga ñu siy wax?
Xam nga Seexul Xaddim ni mel, wax naa ko léegi, gontewu ko, da koo xëyee. Sëñ Tuubaa dafa yàgga xencu lu koy may ngërëmal boroomam ci waxtu ndawam ci saaxir. Soxna Maam Jaaratullahi mi waajuram da doon waxtaan ak moom ni ko bokk na ci yoon yi gaa yu baax yi daan jaar ba mën a am ngërëmal Yàlla, di fanaanee taxawu guddi, di dundal guddi, di jaamu Yàlla, ndax ju saalihiina. Sëriñ bi loola maanaam jàpp ko lool, mu am ca mbégte moo xamante ni saa su guddi jotee day dem taxaw ci jàkka ja di dundal loola ngir lan? Ngir bëgg a mel ni saalihiina yooyu. Kon sëriñ bi yàgg naa bëgg boroomam, yàgg naa xencu boroomam. Te Sëriñ Tuubaa saa su waxtu julli daan jot, ñi ko mas a xam ñëpp daan bokk ak moom ab jataay, suñu daan noddu suñ ko daan biral, su kii noddu ba xasee ba ne allahu akbar, sëriñ bi not génn jataay boobu ci zaahir, danaan tekk di teewlu kaddu boroomam. Kii noddu ba daaneelee, Sëñ Tuubaa amatul fenn yitte fudul jooxe waxtu wi. Dafa wax ni wajtahidoo fi salawaatil xamsi takkun lakum nuuran ka nuuri samsi. Moom Seexul Xaddim wax na ni yéen taalibe yi na ngeen farlu ci julli. Sëñ Tuubaa bi muy julli ci ndox mi, li mat a laaj, est-ce que Sëñ Tuubaa booba ndox lay gis? Booba boroomam lay gis. Booba boroomam lay gis. Bim ñibbisee njaareem, nga xamante ni foofu la sëñ bi, foofu la mag ñi ëppoon lañ ko daan gis sax. Su waxtu julli jotee, sëñ Moussa Ka nee na dem jàkka ja, baagante gi muy baagante ci jàkka ji moo tax yoon wi muy jaar daa mujjoon def aw yoon spécial boo xamante ni yàgg gi mu fi yàgg a jaar dem ci jàkka jaa tax. Nee na taqoo ak njàpp ni mu taqoo woon ak njàpp tax na ay cëram daa mujj xeereer moom Seexul Xaddim. Kon julli ga Sëriñ Tuubaa joxe ndigalal boroomam moo ko ca dugal. La ko ca boroomam dabaatale nag, loola ku koy sikki sàkka, ñun la sëñ Modou Moustapha waxoon rek la ñuy wax. Cheikh Mamadou Moustapha neewoon na Sëriñ Tuubaa lim ma wax te tegaguma ci sama bët laa gën a gëm li may teg sama bët. Daa di wax ni li ma teg sama bët, la ma tegagul sama bët te Sëriñ Tuubaa wax ko laa gën a gëm. Moom Cheikh Mamadou Moustapha moo njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa. Fonk Sëñ Tuubaa tax na bi mu nekkee di Sëñ Tuubaa ba niñ ko mujjee gisee ci saayir musta nelaw moom Cheikh Mamadou Moustapha. Xam dayob Sëñ Tuubaa ak responsabilité bi Sëñ Tuubaa téye ci àddina tax na bi mu ko téyelee liggéeyam bi moom Cheikh Mamadou Moustapha mësta xàndoor fenn. Kon julli gi la sëñ Modou Moustapha waxoon rek, ñun liñ gën a gëm ci Sëñ Tuubaa sax, xam nga julli gi weesu na, waaye li Sëñ Tuubaa wax te ak seegul lañ gën a gëm jamono ji julli gi. Waaw, julli gi moom loolu weesu na, ndax Sëñ Tuubaa fa mu doon wàcc ca Gabon lam fa def ci ay jaloore moo gën a piire fuuf julli gi ci kaw géej gi. Sëñ Tuubaa wax na ni sam karaamati xattu yedd yi, samay karaama du ay julli ci géej, du toog di waxtaan, du jàng, nee na samay karaama mooy li ma bind ci sama loxol bopp. Wax na ni mboolem lu ñu wute ngërëmal Yàlla Ci sama xasida yi la gën a gaawe. Duuna makatibil ibadati maa taqarrubi kullal masaaya jamaa. Looy def te bëgg ca ngërëmal Yàlla rek ci xasida yi la gën a gaawee moom Cheikhul Khadim. Kon julli gi boo ca biir Gabon la xew Gabon ëpp doole fuuf li xew ci géej gi, ndax géej gi bato bi Sëñ Tuubaa duggoon rek fi sëriñ bi nekkoon teg fa ay téeréem di fa wéetal boroomam, bañ ko fa génnee ci saayir ña ko fa génne woon mujj nañ delloo ko fa, ndax ba fa sëriñ bi génnee ak téere yam jëmmi machine bi doon bi dawal gaal gi am na bur yu boo xamante ni ñoom ñi nekk ci gaal gi ñëpp dem nañ ba xam ne génne gi ñu génne Sëñ Tuubaa ci néeg bi tax. Te Sëñ Tuubaa keroog bi liggéey bi matee ci Gabon ba mu war a ñibbisi, bis bi mu waree xëy ñibbisi daa xëy di takki bagaasam, waxaguñ ko dara, daa xëy di takki bagaasam. Bi muy takk ay bagaasam bàyyi bagaasam jekk ndes tuut na décret bi ñëw neen marabu bi tay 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 day delluwaat Sénégal. Kon kooku mooy Seexul Xaddim, Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, sunu lépp.
Ñu dellu si ci digganteem ak ku Baye Fall bu mag ki mu di Baye Fall bu mag bi Cheikh Ibrahima Fall, digganteem ak maam Cheikh Ahmadou Bamba, seen diggante ñoom ñaar nu mu amee ak nan la mel nii ba ki nga xamante ni moo di Cheikh Ibrahima Fall daal di jiitu ñëpp ci ki nga xamante ni moo di Ahmadou Bamba. Te ci ay kàddu dégg naa moom moo ko njëkk a gis, wante moo ko jiitu ci moo jiitu ci nit ñi ci ni ngeen koy waxee.
Laaj nga laaj bu am solo diggante maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ak Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Sëriñ bi dafa toog ci njaareem woo mel ne mag ba mu ñëw, mu ne ko sa bët lum mën a gisati Ibra Fall raw na, sa nopp lum mën a déggati Ibra Fall raw na. Maam Cheikh Fall lim rawee ñëpp ci Sëñ Tuubaa mooy da leen a gën a bëgg Sëñ Tuubaa, da leen a gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ak bëgg lañ ciy rawee, bëgg nag lim mën a yóbbaale moo bari, waaye murit bu ne te nekkoon ci Sëñ Tuubaa doon wut ngërëmal Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra lam la rawee ci Sëñ Tuubaa mooy gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra daa fexe ba génn bëgg la am muy Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi woo na ay mag, kenn ku ne mu ne waxal li nga gën a bëgg ñu defal la ko. Kenn ku ne ba ngay wax ba maam Cheikh Fall yëkkatee kàddu dana ko Mbàkke man de di la gën a bëgg rek. Te loola sëriñ bi mas naa wax ni sama bëgg ci yéen lu néew njariñ la. Maam Cheikh daa déggoon Sëñ Tuubaa, sama bëgg ci yéen lu néew njariñ la, kenn ku ne yaa ngi rawe sa morom ci li nga ma gën a bëggee. Murid yëpp li ñu rawante ci Sëñ Tuubaa mooy ku la gën a bëgg Sëñ Tuubaa moo la raw, bu dee góor moo la raw, bu dee jigéen moo la raw. Sëñ Tuubaa moom rawante bi maam Cheikh Fall neewoon na sëriñ bi maanaam lafañ sax mën naa jël ndam li ndax làmbi xol la gën a bëgg rek, làmbi xol moom lafañ sax mën naa jël ndam li. Waaw, ku la gën a bëgg Sëñ Tuubaa ci sa kër baay moo la raw. Waxoon ni itam liggéey Sëñ Bàmba ku ca yable koo ca mën a yebal bu dikkee yilif la, ndax lam fay jële ci payoor a tax. Kon yaakaar naa ne maam Cheikh Fall suñ ñun taalibe yëpp suñ bëggee jariñu ci Sëriñ Tuubaa dañuy xool ci maam Cheikh Fall, ndax maam Cheikh Fall waxoon na ni yoon wii di yoonu Sëñ Bàmba bi muy yoonu murit, lépp lu ngeen gis ma ko daan defal Sëñ Tuubaa ci yoon wi la bokk, luñ ko ci génne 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 ci la bokk. Léegi lan la maam Cheikh Fall doon defal Sëñ Tuubaa? Maam Cheikh Fall lim doon defal Sëñ Tuubaa mooy lu mu am jox Sëñ Tuubaa, lu ko Sëñ Tuubaa wax mu def ko. Damay faral di wax ne diggante maam Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa liy jóge ci Sëñ Tuubaa di dem ci maam Cheikh Fall ma ngi mel ne asalaamaaleykum ak waaleykum salaam. Diggante asalaamaaleykum ak waaleykum salaam mooy diggante Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall. Asalaamaaleykum mooy lu Sëñ Tuubaa wax ci gémmiñam, maam Cheikh Fall nee na ko Mbàkke loolu dana am. Kon mooy ki nga xamante ni mooy bunt bi ñu war a jaare jariñu ci Sëñ Tuubaa, mooy baabul muridiina. Murid yëpp seenu bunt mooy maam Cheikh Fall. Fu waaye mën a jaar te jaaroo ci, na nga xam ne fa nga jaar boo sàggantu ay dégg dana la sonal. Jaaruwaay bi Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall, dama lay wax ne la maam Cheikh Fall sunu boroom moo ko wax ni ko Sëñ Tuubaa la moom.
Demal ca marsiya maam Moussa Ka ba mu defal sëñ maam Seera Fall, ci ngay fekk lii ma la wax. Mu ne maam Seera Fall keroog ba mu gisee sëñ Tuubaa la xam ne gis na ko ko moom. Maam Seera Fall wax na ni gimiñ gu ne am na lu tax Yàlla xar ko, waaye sama gos liggéeyal sëñ Bamba moo tax Yàlla xar ko. Àddina ba mu sosoog tey, taalibe bu mel ni maam Seera Fall kenn mësu koo am, sëriñ bi mel ni sëñ Tuubaa kenn mësu koo am. Moo tax ñaar ñi, maanaam kii daa dikkoon di jàngale, kii dikkoon di jëfe li ñuy jàngale. Sëñ Tuubaa lu mu masa, lu Alxuraan masa wax rek sëñ Tuubaa def na ko, waaye lu mu mas a digle sëñ maam Seera Fall defal na ko sëñ Tuubaa. Kon ñoom ñaar noonu lañ mel. Ku bëgg a jariñ ci sëñ Tuubaa faaw nga doon Baay Faal.
Moo waral liggéeyam ba liggéey juy tax mu nekk Faal teg taala li nga xamante ni moom la ñëpp di dawal, moo di julli ak koor.
Maam Cheikh, dama laa wax ne la sëñ Tuubaa ko moom. Maam Cheikh, sëñ Tuubaa ko moom. Léegi nee naa la man ñun Sëriñ Tuubaa la muy wax te teguguñ ci suñ bët. Maam ñun ni ñu bëggee sëñ Tuubaa ak li ñu sëñ Tuubaa jaral ak dund gi ñu dund sëñ Tuubaa ak vitesse bi ñu dox ci sëñ Tuubaa, amul ku ko mas a jagoo ci say ñoñ. Ñun niñ mel ci sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa ñun nim ñuy def, ku ko mënoon xare du am. Ku ko mënoon xare du am. Sëñ Tuubaa ba mu feeñee ba niñ ko noppee gis ci saayir, amul menn mag mum wàcce nga dellu fa nga jóge woon yor jaasi. Amul menn mag mum wàcce nga dellu fa nga jóge woon di leen woo. Sëñ Moussa Ka nee na day fekkoon ku ñëpp xeeb ci saayir, mu fóot ko ba mu set, fóot ko ba mu laab, tofal ko mbooloom boroomam. Fekk ko mel ni man, jàngul ferul baa, mu fóot ba mu set. Sëñ Tuubaa li muy def ci nit, nit ñi di ko topp, nee na su ko defoon ci garab sax, garab yi buddee ko fekk ko fa. Kon kooku mooy sëriñ bi waaw.
Ginnaaw bi nga xamante ni waxtaan bi am na solo lool jëm ci bés bi nga xamante ni moo di màggalu Cheikh Ahmadou Bamba bi, dañuy xuus rek daal di dikk ci li nga xamante ni moo di daayira bi nga xamante ni foofu lañ nekk nii tey.
Waaw.
Daayira bi di dal nag fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Yow nga nekk jëwriñu daayira bi mu tudd, comme ni ma ko waxee woon sànq ci njëlbeen, daayira Duruus Mafatihul Bichri. Tey daayira bi gis nañ ni def na ay at, raw na 10 at mu ngi dox. Tey ñu gis ne liggéey bi ba tey mu ngi gën di jëm kanam, donte ñoo ngi gis yeneen maanaam xar kanam yuy dugg si di maanaam lépp ngir jëmmal liggéey bi kanam. Yow nga nekk jëwriñ bi, yan kàddu ngay njëkk a sànni ñi nga xamante ni ñoo di taalibe yi nekk ci daayira?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu, muy liggéey bi nga xamante ni moo ñu fi dajale ñun ñëpp, muy liggéeyu daayira Durus Mafatihul Bichri. Comme ni ma ubbee samay kàddu léegi, ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa sunu borom defal ko tawféex ba li mu yéene liggéeyal sëñ Touba mu defe ko nam ko bëggee, te liggéey bi lépp itam nu ànd ko moom barke borom Touba. Daayira bi daayira la boo xamante ni daayira Sëriñ Touba la. Suñu borom defal nu tawféexu ñu duppe ko xasida ak Mafatihul Bichri, di ko wooyee tamit daayira Durus Mafatihul Bichri, ci ndigalal Cheikh Mamadul Muntaxa fii ñu nekk tey jii di fi dundale màggal gi. Cheikh Mamadul Muntaxa moo ko joxoon daayira Mafatihul Bichri bi ay at ci ginnaaw la nag. At mu jot nag incha allahu taala nii lañ koy dundale, ci ni ko sëriñ bi waxee, ni ko sëriñ bi bëggee, ni ko sëriñ bi diglee. Ndax sëriñ Touba bi muy santaane màggal gi da koo jëfe, dafa wutub gàtt, toggulu ko, tàngal lu kafe, sant ak berndeel gi ñuy wax sëñ Touba ko njëkk. Waaw, xabli dawaama shukuri lil jinaani ca nuuru daaree ni. Kon liggéey bi liggéey la boo xamante ni liggéey yëpp sëñ Touba la.
Liggéeyub Sëñ Tuubaa boo xamante ni ñun ndaw ñi ñoo ko ànd di ko dundal. Yàlla dogal itam ñu tànn suñu jëmm ju xeebu ji jiital ñu ci biir liggéey bi, ñu ànd ak yéen di liggéey boo xamante ni tamit liggéey bu kawe la, liggéey boo xamante ni bu nu mën a amee ngërëmal Sëriñ Tuubaa la, ndax liggéeyu pas-pas la. Mbooloo mi li muy bari bari dajaloo wuñ ci benn barab, ci gox yu fasantikoo lañ ne. Am na ci mbooloo mi ñoo xamante ni Touba gii lañ nekk, am na ci mbooloo mi ñoo xamante ni ña nga Thiès, am na ci mbooloo mi ñoo xamante ni ña nga Dakar, am na ci mbooloo mi ñoo xam ne ña ngi Kébémer, am na ñoo xamante ni ña ngi Kaolack, am na ñoo xam ne ña nga Tamba, am na ñoo xamante ni ñi ngi ci Afrique bi ba Europe. Kon mbooloo la moo xamante ni international la. Saa su màggal gi jubsee ñu dajale suñuy ñaq fas yéenee dundal bés bi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee. Li ko doore ci 16 fan, 17 fan, 18 fan ba 19 fan, mbooloo mi dañuy dajaloo di defar ay xéewal di ko jox taalibe Sëñ Tuubaa yi wuy si woote bi. Liggéey boobu bii nag ñoo ngi ci soññi sunu bopp, di ci soññ mboolem mbokki taalibe yépp. Liggéey la boo xamante ni itam ubbil nañ bunt yi bépp mbokkum taalibe moo xam am nga yéene tàbbisi. Màggal gu jot itam nii lañ koy defee, li ko doore ci ndox ba mboolem lépp loo xam ne dañ koy seral di ko terale xolu doomu aadama, di ko serale xolu doomu aadama, lépp lu ñu war a naan daara ji dina fàgg loolu jox ko gani Sëñ Tuubaa. Li ko doore ci ginaar ba bépp ndawal boo xamante ni dagan naa xéewloo, daara ji fas na yéene di ko joxe màggal gu jot gani Sëñ Tuubaa. Lépp itam fii lañ koy defaree. Soxna yi macha allah ay jàmbaar lañ, góor Yàlla yi tamit ay jàmbaar lañ. Bu ñu xasee ñëw Touba amuñu benn yitte lu dul màggalu Sëñ Tuubaa gi. Fii la ñuy waajale xéewal yépp, doore itam bernde yi ci biir kër gi ak li wër kër gi ba jumaay Touba. Caravane la ñuy def, defar café gi, defar wasi, defar meew yi, defar boisson yi, defar soow yi, defar itam mbooleem lu ñuy togg te mën koo ambale, defar yooyu yëpp sëf ko itam ci bagaan yi, yanu ko def délégation dem ba ca jumaay Sëñ Tuubaa ja jox ko taalibe Sëñ Tuubaa ya fa nekk, moo xam ña yore wàllu sécurité ba la ak ñay siyaar si. Fu mu yem ñu dikkaat jëlaat ba keroog muy jeex. Ndax suñu yéene mooy lépp luñ fi indi ci ndox bëgg nañ balaa màggal gee jeex ñu jox ko waa kër Sëñ Tuubaa yi. Lépp luñ fi indi ci ay xéewal bëgg nañ balaa màggal gee jeex ñu jox ko waa kër Sëñ Tuubaa yi. Kon liggéey bi liggéey yëpp Sëñ Tuubaa la. Noo ngi soññ suñu bopp, di soññ mboolem ñu ko àndal ñëpp ñu gën a góorgóorlu bu baax te xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne bëri naa yërmande lool waaye du ma dimbali ko amul pas-pas, te liggéey bi liggéeyu pas-pas la ni ma ko waxee léegi. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax. Maa ngi soññ sama bopp, di soññ mboolem waa daayira Durus Mafatihul Bichri, ci góor ñi, ci jigéen ñi, ci mag ñi, ci sama mbokk yi ndaw yi, ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi te xam ne liggéey bii la sëñ la maam Cheikh Rafal waxoon, at mu ne day gën a neex, ndax liggéey yëpp Sëñ Tuubaa la. Am na soññee waaye amul xaar. Liggéey bi am na soññee waaye amul xaar. Te nag sagam sëriñ bi kenn ku ne sa jëf la lay fay, kon ku yabu jëf. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, képp koo xamante ni jokku nga sa jëf ci kuy jëf, sa jëf dana dem. Te lii jëfi Sëñ Tuubaa la, ndigal la lu ñu Sëñ Tuubaa digal ñu war ko cay jëfal muy màggal. Kon mboolem membre yi góor ñi, mboolem membre yi jigéen ñi, ñoo ngi leen di soññ. Mboolem warugar yi nekk ci biir daara ji te daara ji di ko yittewoo te muy bàyyi ko ci ñun dugg ci daara ji, ñoo ngi soññ ñëpp. Képp koo xamante ni tamit yaa ngi ci biir daara ji, wàllu carte membre yi Yàlla dogal amagoo sa carte membre, ñu ngi lay soññ. Képp koo xamante ni yaa ngi ci daara ji, sellir boo mën a ne, ñu ngi lay soññ nga yaatal fa liggéey bi, ndax liggéey bi duñ ci dellu ginnaaw. Te fas nañ yéene itam di ko defal Sëñ Tuubaa at mu ne, te fas nañ yéene itam duñ ci xaar ku Yàlla bind.
Te fas nañ yéene itam ku ñëw ñu ànd ak yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Balaa ñuy tëj rek, ñu gis ne ci biir daara ji ay taalibe yu nangu lañ. Bu ñu ñëwee, li ñu war a def la ñuy def, li ñu leen wax, li ñu leen sant, loolu la ñuy def. Ñu gis aussi maanaam jubóo gi nga xamante ni ñu ngi ko jubóo, ndax loolu maanaam seen yar la bu ñu indaale, wala dafa am ay maanaam ay nu ma ko mën a waxee, ay règlement ak ay kaddu yoo xamante ne da ngeen koo teg, ay charte yoo xamante ne da ngeen koo teg pour ñëpp mën cee jaar, mën kaa respecté?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu mooy éducation bi nga xamante ni gis nga ko ci biir daara ji te mbokki taalibe yi di ko doxee. Xam nga Sëñ Tuubaa mooy bëgg gi. Daara ji da génn bëgg la am, mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa. Te kenn ku ne da ngaa jàpp ne ci sa morom nga ko mën a amee, moo tax xol yi bennoo. Tey ji liñ fiy jëf lépp, bu ko kenn mënoon da koy def, te bu ko mënoon di ko def itam du bëgg kenn xam ne moo koy def. Kon pas-pas bi benn la, yitte ji benn la, bëgg gi benn la, kiñ koy defal kenn la, muy Seexul Xaddim. Loolu moo waral tey kenn ku ne bu sëggoon doon raxas bool sax, léegi mbooloo fekk ko fa di ko raxas le. Bu sëggee di segg kafe, mbooloo fekk ko fa di ko rax, di ko seggle. Cin yi duñ ci soññ kenn. Raxas bi gis nga góor Yàlla yi bu soxna yi yeexee sax ñu raxas ko. Kon daal moom lépp tubaarkàlla, alhamdulilah.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm, sëñ Bathie. Comme ni ngeen ko déggee ci ay kàddoom, moom Serigne Bathie, moom nag mooy ni ma leen ko waxee woon sànq, jëwriñu daayira bi di daayira Drous Mafatihul Bichri. Tey ci bésub màggalu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni, comme ni ngeen ko déggee ci ay kàddoom, mooy bés bi nga xamante ni moom la génne woon fii ci Sénégal, daal di nag dem foofee ca Gabon ngir liggéeyal sunu borom. Ci noonee la daal di nag ñibbisi, santaane li nga xamante ni moo di maanaam bés bi ñu ko koy màggalal saabu nag jotee ci weerub safar, 18 fan ci weerub safar. Tey dégg ngeen ko, mu nekkoon nag waxtaan bu ama am solo ak jëwriñ Bathie, mu daal di ko nag maanaam fàttaliwaat ñi nga xamante ni ñoo di mbokki murid yi ak képp koo xamante ne nag am na yéene wala sax bëgg xam dara ci li nga xamante ni moo di jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba, moom daal dina ko maanaam fàttaliwaat, rawatina digganteem ak ki nga xamante ni moo di Baye Fall bu mag bi, Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moom nga xamante ni nag ñoom ñaar nekk nañ ñoo xamante ni ñoom la suñu borom boole woon ngir ñu ñëw daal di ko liggéeyal, rawatina fii ci réewum Sénégal. Dégg ngeen ko, mu di nag ay kaddu yu rafet ci ki nga xamante moo di micro Bichri. Ci ngeen ko nag daal di teewloo naka noonee ñu leen di wax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal màggalug jàmm, te di leen ñaanal aussi ñu daal di nag màggal ci jàmm, daal di ñibbi ci jàmm, daal di ko def nag ay at yu bëree bëri fii ci réewum Sénégal ak fépp foo xamante ni nag doomu aadama mu ngi fay daal di yeewoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.